Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Biig yégaloon nañ leen ay taw yu ñuy xaarandi si biir réew mi. Taw yooyu nag jot nañ ko nemmeeku si gox-goxaan yu bëri si biir réew mi. Taw yi nag dina desandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg ci àllarba ji si gox-goxaan yu bëri. Loolee sax dina wàññi tàngooru bés bi si diwaan yu bëri si biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal gi mu ngi koy firndeel, mu ngi ñuy wan ay ndiir yu takku yu ànd ak dënnu, ndiir yi nga xamante ne ni mun na jur taw. Ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saarum réew mi, si penku réew mi, si digg réew mi. Ndiir yooyu sax dinañ wàlliyaan si yegg si diwaan yi nekk si sow réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, comme nu ko naataal di wane, ñu ngi xaarandi ay taw tàmbali ci Matam, Bakel, Tamba, Kédougou. Taw yooyu nag dinañ ko xaarandi si digg réew mi, Kaffrine, Kaolack, si bët saalum réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Taw yi nag mun na wàlliyaan si ba yegg si diwaan yi nekk si sow réew mi. Waaye taw yi gën a am doole ànd ak dënnu, ñu ngi koy gën a xaarandi si penku réew mi, digg bët saalum réew mi. Waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si sow réew mi, daanaka asamaan su bëri niir. Loolee nag mun na jur ay taw yu yemamaay. Bu ñu xoolee si diwaan yi nekk sa bët gànnaar, sa Ndar dem Podor, foofee tamit ab asamaan su bëri niir lañ fay xaarandi. Tàngooru guddi si jëm fajar si, comme nu ko naataal ji di wane, daanaka 20 degré ak 5 mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si gox-goxaan yu bëri si biir réew mi, ndax ni nañ ko xaarandi sa Ndar, sa Ndakaaru, sa Mbuur, sa Thiès, ca Louga, Fatick, Diourbel, nañ ko xaarandi ca Linguère, sa Kaffrine, nañ ko xaarandi sax si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba ci Tambacounda. 20 degré ak 7 nañ ko xaarandi ca Ndar, ca Podor. Waaye tàngoor ji guddi si dina gën a fës si diwaan yi nekk foofee ca Matam. Ëllëg ci àllarba ji, nu ko naataal ji di wane, ay taw la ñuy wéy di xaarandi si diwaan yu bëri si biir réew mi. Taw yi yu ànd ak dënnu dinañ ko xaarandu ca Matam, Bakel, Tamba, Kédougou, ca Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba ci diwaan yi nekk ci digg réew mi, Diourbel, Kaffrine, Fatick, Kaolack. Ci diwaan yi nekk nag Mbuur, Ndakaaru, Thiès, foofee ab asamaan su bëri niir. Loolee nag mun na jur ay taw yu yëmmamaay. Du ko tax a doon taw yu am doole, waaye ay taw yu yëmmamaay dinañ ko xaarandi si diwaan yooyee. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi, foofu tam ab asamaan su bëri niir lañ fay xaarandi. Tàngoor si nag, comme ni ngeen ko gisee, dina wàññeeku si biir réew mi. Daanaka 30 degré dinañ ko xaarandi ca Thiès, Ndakaaru, 20 degré ak 8 nañ ko xaarandi ca Mbour, 30 degré ak 2 tam nañ ko xaarandi sa Diourbel, Linguère, xaarandi ko sa Ziguinchor, 30 degré ak 1 nañ ko xaarandi sa Ndar. Li des si réew mi, comme ni ngeen ko gisee, 30 degré ak 3 dem 30 degré ak 4 la ñuy gën a xaarandi ci gox-goxaan yi nekk si réew mi. Waaye tàngoor si dina desandi si diwaan yi nekk Podor jëm ba Matam, ndax ci gox yooyee ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 6 ca Matam, 30 degré ak 7 nañ ko xaarandi ca Podor. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni taw yi dina desandi si biir réew mi. Lu ko dalee sax tey si guddi jëm ba ëllëg ca àllarba ji, ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu. Taw yooyu nag dina tàmbali si diwaan yi nekk si penku réew mi, foofee ca Matam, Bakel, yegg si ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, wàlliyaan sax ba yegg si diwaan yi nekk si sow réew mi. Ëllëg ci àllarba ji, taw yooyu dina desandiwaat si biir réew mi, si bët saalum réew mi, si penku réew mi, si digg réew mi. Waaye si diwaan yi nekk si sow réew mi, taw yi naam dina fa desandi, waaye du doon taw yu takku. Daanaka ay taw yu yëmmamaay la ñuy xaarandi ca Ndakaaru, Mbuur, Thiès, ca bët gànnaar ñu ngi xaarandi tamit ay taw yu yëmmamaay. Mbokk yi daal, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.